Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, amaan mbégte, contentement yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Ah, di nuyu nag képp koo xamante ni rek, kon niñ koy waxee rek, yàkkamti nga li nga xamante ni moom mooy jotaay lamb. Di nuyu nag bu baax a baax suma sëriñ Mawlaaya Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Kon niñ koy defee rek à chaque fois, mais tey nag dañoo xaw a génn tuuti tuuti Dakar, wala génn nañ génnuñu, ñu ñëw nag seet champion boo xamante ni nam ngeen ko, gëj ngeen koo gis. Mu nekk koo xamante ni bu mu bëree yàggul, combat bu rëy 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 rëy, borom 20 combats, 17 victoires, 3 défaites, muy Tyson 2 bu Tay Shinger. Tey nag dañoo ñëw ba Ndaayaan, ñoo fekk si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy làmb. Xam naa nag namoon ngeen ko te bëgg ngeen nag ñu waxtaan ak moom, moo taxit ñu def déplacement bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay, Fatima, di nuyu Diaw, waa di nuyu waa Ndayane ñëpp, Popenguine, Popenguine séréer, Pikine, Bargny, di nuyu lébu yëpp nag, séréer maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Mais dëkk bi neex na de.
Dëkk bi waaw, dëkk bi neex na de, dëkk bi moo amul nu mu neexewul.
Feeñ na si yow de, ndax da nga leer.
Non, ah, coono rek, liggéey rek. Waaw, man su ma bëriwul, xam nga damay liggéey rek, dóor waar rek.
Kon mbëri, kon bu ñu liggéeyul, Tyson 2 da ngay dem ci gaali woon.
Waaw, dañuy xam nga rek dañuy liggéey, bañ a toog rek, waaw.
Alam lebu.
Ab lébu laa, waaw. Di nuyu Amadou mi toog, Papa Diop, ñaari Papa Diop yi, waaw, mu ngi doonu quoi, ay Ousseynou Mot Fay, Baye Daouda, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Mbër, dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, ndax tey kenn du fi nekk naan kan mooy Tyson 2, parce que tey àdduna ak ci li nga xamante ni moom mooy say performance nga wane sa bopp ba tey képp ku lim ay mbër rek dañ la ciy boole. Tey ñu ñëw ci li nga xam moom mooy sa parcours ba ñu ko doon résumé, Tyson 2.
Waaw, xam nga Tyson 2 moom, waaw, presque mbëru Ndaayaan la. Waaw, parcours bi waa Ndaayaan nag dañu si jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Sa fii nga ko defee?
Fii laa ko, waaw, fii laa ko defee. Dañ ma gumbe fu ne, mbapat yi lañ ma daan gumbe, fu ne daal gumbe nañ ma fa.
Jàng école?
Jàng non, alxuraan laa jàng.
Jàng ko?
Non, jàng naa alxuraan, lépp benn la, waaw.
Non, am ñoom de dañuy jàng alxuraan pare jàng école.
Waaw, mais alxuraan école la rek.
Non, français la.
Non, jànguma français de. Waaw.
Beneen bi mooy Tyson 2, Ndaayaan nga nekk, comme que alxuraan nga jàng, est-ce que tamit am na mbër yoo xamante ni xaw naa bari sax ñoom dañuy jaar daara après ñëw nekk mbër, mais yow tey sa nekk mbër nan la dooree?
Waaw, sama nekk mbër, waaw, xam nga tey dañ ne woon benn, dañ ne woon mag sama gars yi nii di naan ataaya. Waaw, am jour rek, waaw, ma ne làmb am géréw quoi, ma ne leen jëli làmb bi. Noonu laa nekk mbër, ma dem jaan mbër yi fa nekkoon yëpp.
Boobu loo doon def, da nga doon jàng métier wala?
Non, fekk damay dem géej. Damay dem géej, nekk ci gaal dem géej, waaw.
Léegi après nga commencé, ba nga demee géro da ngaa jël ki mbapat loolu wala?
Mbapat mi waaw, 40 000 lañ tegoon, ma jël ko. Sama première làmba si laa dem Djiffer, dem di dem géej di bëre, di am ay nag quoi. Bi ma commencé jël ay nag nag, si laa xam ne dafa am ñu may àndal quoi, du ma leen lor. Maanaam lor bi mooy, xam nga gars yi bu ñu waree dem géej, man ma dem bëre ji, loolu loraange la. Léegi man damay bàyyi lépp, ma door a dem géej, ma door li say bëre ji.
Wax nga ko léegi, kon Tyson 2 amul papa buy bëre, amul maam buy bëre?
Non, amoon naa maam buy bëre. Damay dégg maire di ko wax rek, sa maam da daan bëre, sa maam ama ndaw da daan bëre, dama koy dégg rek maire di ko wax. Amoon naa mag buy bëre tamit.
Donc yow bëre difficile si yow ba nga ñëwee ne say parents léegi da ngaa bëgg bëre, nan la demee?
Non, difficileul. Am nga tey jii sama papa dafa yàgg na gaañu quoi, sama papa 2002 la gaañu, fekk bëreegu ma sax, waaw.
Kon sa mère dafa jékki-jékki rek gis ngay bëre?
Waa, gis may bëre. Dafa jekki rek may indi ay nag si kër gi, affaire yooyu, mu di ma si ñaanal quoi, mais ba léegi waxuma bàyyil bëre quoi. Mais bu ma waxoon ne bàyyil bëre, may bàyyi bëre.
Boobu nan nga tuddoon?
Boobu kër ga mag lañ ma daan woowee. Kër gu mag, maanaam lu tax kër gu mag, kër famille lañ nekkoon, kër goo xamante ne dafa rëy quoi, moo tax ñu di ko wax kër gu mag.
Waaw, si la ma daan bëree mbapat kër gu mag. Si laa demee équipe nationale tamit. Dem naa Niger, dem Burkina.
Ñëw sa équipe nationale. Nan nga duggee équipe nationale?
Non, équipe nationale benn làmb la woon rek bu ma doon def Grand Yoff, arène Adrien Senghor. Léegi ñu tegoon 600 000, ñu wàññi ko ne ñu 400 000, ma génn làmb, ma ne damay ñibbi quoi. Waaw, léegi Amoura Sarr moo ne ma kaay bëre, fii la ñuy tànn ñuy dem équipe nationale. Si laa bëre ba jël làmb ji. Mais bi may dem làmb ji nag dama luye oto de, jóge fii dem bëre ji làmb ji. Bi mu jeexee 9 heures si guddi ma luyaat oto ñibbisiwaat. Si lañ ma jëlee nag équipe nationale.
Boobu ñu nga fekkoon, su ma juumoo dégg naa yaa ak Modou Lo mosoon ngeen a bokk équipe nationale.
Modou Lo mos nañ bokk équipe nationale, mais mosul dem équipe nationale. Ay Tidiane Faye laa fekkoon, ay Tafa Gueye numéro 2, ay Auguste Youssou Ndour, ñoo yëpp àgg ànd nañu équipe nationale.
Est-ce que bëri nga ak mbapat koo xamante ni mi ngi lëmbe làmb wala koo xamante ni raw na Tyson 2 ci làmb?
Non, li ma bëre mbapat ay Mamadou Ndiaye yi dañu bëre mbapat. Non, Mamadou Ndiaye chef de l'état bi newoon Louga maa ko daan. Benn li ma bëreel mbapat bëree na de.
Ñoo xamante ni ñu ngi ci lutte avec frappe.
Non, Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye daan naa ko mbapat Palmarin, waaw. Noonu man dama bëre. Non, moom amul mbër mu fa daanul mbapat. Amul de, waaw.
Kon daal da nga lëmbe mbapat yi ba pare soog a ñëw nag ci arène bi.
Soog a ñëw si arène bi, waaw.
Ban année nga dugg ci làmb lutte avec frappe?
Lutte avec frappe 2009.
Sa premier combat yaakaar la woon ak ñaata lañ la fay?
Premier combat, xam nga Onde le Fou.
Onde le Fou men waa.
Dëgër musóor moom mu waroon a bëre mu feebar.
Ok.
Lay ñu jox ma combat boobu.
Kon yow Onde le Fou, kon yéen a duggandoo làmb?
Non, écurie fekk am na ay combat yu bare.
Kon Onde le Fou moo la jiitu ci làmb.
Fuuf, écurie Falaye Balde. Léegi bi mu waree bëre moom mu feebar, ñu jox ma combat bi. Ma demee Père Balla Gaye, yàlla na ko yàlla yërëm, moo fi andi woon benn mbër quoi. Man si laa bëre ak moom. Léegi bi may bëre moom dana kii du kii, xam naa ko bu baax, kii du woon kii. Waaw, affaire yooyu. Non, du gaber sax, fekk man ku ma xool doo ma xaame tool ma woon nen, waaw.
Ñaata kilo nga daan pesé?
Bon, maa ngi doon pesé ay 80 kilos.
80 kilos baax na.
Non, 80 kilos, waaye 80 kilos laa daan bëree mbapat, laa daan bëree poids lourd tamit.
Après nga bëre kooku daan ko.
Ma bëre kooku daan ko, waaw.
Après nga tegle ay victoire.
Non, ma dem ñu jël guy gi, guy gi daan ma.
Yow guy gi, yéen ñaar sa ñaata combat ngeen bëre?
Guy gi bëri nañu benn yoon.
Non, ma ne sa ñaata combat, sa troisième combat wala sa quatrième combat?
Non, guy gi sama deuxième combat moo nekkoon noonu.
Temps yii ba ñu waxee guy gi nga am, temps yii xamoon nga guy gi?
Xaw ma woon guy gi, mais guy gi jamono boo amoon na sept victoire ah. Waaw, la tegle na woon, waaw, mais fekk xaw ma guy gi nag. Léegi si la ma daane.
Nan la la daanee?
Non, li mu ma daane moom dafa am téere bu ma takkoon si ma tànk bi, moom la téye. Ma def trois appuis rek mu dem ba bàyyi ma fa.
Ah, temps yii trois appuis moo kii.
Non, dama def trois appuis. Jamono yoo xam nga say su ma bu doon jamono bi recours laa def.
Léegi dafa jàpp sa téere bi quoi.
Waaw, léegi bi ma poussé ni mu daanu. Sa déwén sa nag nu daje làmb ci ki fii mu ñëw fi. Mu bañ tij na du bëre ak man. Xam nga dañu non dañu daje woon équipe nationale nii rek, gars yi convoqué nu fa. Mu bañ na du bëre ak man.
Ndax la?
Non, guy gi dama ko daan jàppat bu muy raam. Waaw.
Équipe nationale.
Waaw, mu bañ na du bëre ak man, le jour boobu bëriwul ak man, dafa ma may.
Balaa may.
Waaw.
Ndax mu may la?
Non, dafa ma ne bu ko heure bi mu ne suñu combat arène bi bu heure bi oote waatoon sax dootul bëreeti.
Ndax daa xam ne yaa ko mën.
Fekk non, fekk wax na ko ne booy bii daan ko ko rek, waaye muy loolu. Waaw.
Da nga changé woon ci diggante bi.
Non, fekk xam nga jamono yow xaw ma woon si arène lu bari.
Ok, ngaak nga woon ko.
Ngaaka laa si woon. Waaw, ma ñëw saa yi defaral ma affaire. Waaw.
Après nag nga bëggoon a jël revanche, mu bañ.
Mu bañ. Mais ba tey jii man soxla naa sama revanche de.
Yow soxla ci revanche?
Ah, ay guy revanche bi soxla naa ko de.
Yow dinañ si ñëw, yow guy gi man yow nag Tyson 2 nag, wax dëgg yàlla yaa ngi commencé yàq nag suñu waxtaan bi. Léegi après ba nga jógee ci guy gi?
Bi ma jógee si guy gi si laa bëree arena tour bi, def si benn année six combats, six victoire.
Boobu ñoo daa noonu mën nga see ñëwaat.
Boobu est-ce que xamante naa ñi ma daanoon sax, ñoom wuteeg ñaas ñaas ñi ma daanoon bëri na de.
Taa yooyu nag nga doon nga xewoon de.
Ah.
Taa yooyu da nga xewoon de.
Non, bi passé la gën a xew.
Ban nga gën a xew?
Non, bi passé si laa bëre ñoom naka réel la.
Waaw, mu avant nga ñëw si ñoom ne ko réel la, mais comme classe bi da nga xewoon, si lañ la tuddee borom pokaar yi wala?
Borom pokaar yi, waaw.
Foofu la jógee.
Foofu la jóge, waaw.
Kenn mënu ko tuddee woon.
Non, pokaar ñii xam nañu ko, ñi ma toogal ñëpp xam nañu pokaar.
Pokaar mooy lu metti wala?
Pokaar boo jàppee jënu soxor moom nga koy dóor.
Kon kay loolu lu metti la.
Waaw, loolu la ñuy wax pokaar.
Mais léegi moo nekkatoo borom pokaar yi.
Léegi ah damay wàññi ndànk-ndànk, xam nga gars yi moom.
Tardé sa lamba.
Waaw, yow gars yi moom booy dóore di bëre di xeex, gars yi dañ lay daw de.
Ay fi mu toll nii bàyyi may def ndànk rek.
Léegi ba nga jógee ci Arena Tour bi, nga jógee ci Arena Tour bi ne ko wax dëgg Yàlla xew Tyson 2, waaye nga nekk ci benn dynamique boo xam te ne macha Allah, ñëpp nag commencé laa bàyyi xel.
Sama première ma daan si laa daan colonel Sagna. Waaw, si laa daane kii malien, defe di jeex na. Waaw, boobu mooy suñu premier combat Tay Shinger.
Ok, yow ma, mais yeneen yi yëpp fee nga ko bëree woon. Écurie bële nu mu tudd? Bul Faale.
Waaw, Bul Faale si laa bëree Arena Tour bi yëpp ak colonel Sagna bi, mais malien bi ñu ci topp si la ñu ber écurie.
Tay Shinger.
Tay Shinger, waaw.
Tay Shinger yàgg Eumeu Sène yéen a berandoo.
Noo berandoo, waaw.
Yéen demandoo benn jour.
Noo bokk benn jour.
Eumeu Sène daa bàyyi nga bàyyi.
Non, waaw, Eumeu Sène li tax ma bàyyi, Eumeu Sène moo ma yóbbu écurie Bul Faale, moo ma yóbbu écurie Bul Faale. Comme tey bu demee buy ber écurie am, yoon la ma ànd ak moom.
Mais Tyson nga tuddee sa bopp.
Waaw, Tyson moo ma tuddee Tyson. Moom moo ma xool ba mu ne ma yow yaay Tyson. Tuddee ma sama bopp Tyson de, moom moo ma ko tuddee.
Tyson moo la tuddee boppam.
Waaw.
Léegi yow nga nangu ko.
Man nangu ko, waaw.
Man kay, parce que comme fekkee Eumeu Sène moo la fi indiwoon, moom ngaa tudd Eumeu Junior wala yeneen, mais comme que Tyson man moom moo ci def explication bi.
Non, Tyson moo ma tuddee boppam, moo ma xool mu ne ma yow yaay Tyson 2, man nangu ko nag. Mais Eumeu Sène moo ma yóbbu écurie ba.
Mais tey écurie ba xanaa gisoo foon sa bopp?
Ban écurie?
Écurie Bul Faale.
Non, du ñàkk gis sa bopp. Ku def six combats, six combats, six victoire, kon gis naa fa sama bopp. Eumeu Sène dafa dem rek ma ànd ak moom. Mais Tyson dañuy déggante, damay am combat mu jàpp si.
Kon yéen ñaar ba léegi seen relation yéen ko.
Ba tey jii sama combat bi passé rek, mag Voldo ñoo bokk fu ñuy entraîné. Sama combat bu mag Voldo noo ko entraîné bu combat bi jeex, te mu ngi écurie Bul Faale.
Nga ñëw fi nga xamante ne moom mooy Tay Shinger, ànd ak kon ni nga wax Eumeu Sène, mu dem, yow it nga dem. Mais yow Eumeu Sène daa dem, yow Eumeu Sène raison yi ko fa jëlee ñëpp xam nañ ko, mais yow da ngaa waali yaane nag de trop.
Dama.
Waali yaane.
Lan mooy waali yaane?
Mooy nu ñu koy waxee sax ci olof.
Bu ma tey.
Waaw, waali bañe quoi.
Tey jii bu ma demoon foofu noonu, bu ma dem, bu ma toogoon si Tyson, lu ñuy wax Eumeu Sène moo ko indi si écurie bi mu toog.
Ko tuddee sa bopp am na ci kii.
Yow déggoo li ma, Tyson moo ma tuddee boppam. Waaw.
Tyson tuddee boppam, ngeen am relation, te tamit est-ce que jarul woon tamit nga resté bàyyi Eumeu Sène dem?
Non, ba boobaa du ma resté. Xam nga Excaf Eumeu Sène moo ma daan fayal. Waaw, loolu la rek.
Nga ànd ak Eumeu Sène, sa premier combat Tay Shinger, ndax gis nañu Eumeu Sène moo la indi ah.
Eumeu Sène moo ma indi. Waaw.
Combat bu nu mu demee ak yaakaar la?
Man ak malien la woon bi mu naan defet yi jeex na. Waaw, boobu laa ko daan.
Noo ko daanee?
Non, malien moom dama ko dóor mu wàcce. Loolu la rek.
Kii ah, loxoom bi ñëpp ko ragaloon, da nga koy jox mbër sax mu doy. Waaw. Nga jóge ci malien. Nga jóge ci malien.
Bi ma jógee si malien si laa jël Boy Ngaay.
Boy Ngaay mu yàgg ma te mu bëree woon ak Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw.
Xanaa dóoroo ko mu daan?
Non, kooku moom dama ko kor rek mu toog. Ndaanaan la, champion la.
Nga jóge ci Boy Ngaay.
Bi ma jógee si Boy Ngaay si laa jël nëkkëree la.
Ak mën a bëri.
Ii, ndaanaan.
Ndaanaanu bërekat.
Waaw, ndaanaan la de.
Xanaa nee moom ndëgëreel yaa ko daan de.
Non, nëkkëreel yow seetaan nga ko.
Moom ay combat bariwul ah.
Non, barewul. Nëkkëreel la bare.
Marley.
Waaw, loolu nag combat la de. Ah waaw.
Après nga daan ne ko Ba dóoroo ko mu daanu?
Waaw. Non, dóoru ma ko mu daanu. Dama ko cof mu gëm a nii rek, si laa ko jëlee si suuf daan ko.
Léegi yow sa ban combat nga sentir ni carrément léegi nag, bien vrai que ni kenn ku nekk xam nga li nga mëne, mais nga sentir ni carrément léegi nag bokk naa, léegi man sama làmb instant bi leer na, sa ban combat nga ko sentir?
Non, man instant bi man bi may bëre di dem arène laa xam ne man damay bokk, si laa ko xam. Man tey ji balaa moo gën a xam ne gars yi bokk naa, bu ma doon bëre ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye VIP, foofu la ñuy xamee combat yi, foofu la ñuy xamee ndaanaan yi.
Ko Franc daan na la moom, est-ce que foofu dina yomb? Après ñu demaat ba nga jógee foofu.
Bi ma jógee foofu, ah, combat yi man est-ce que man bëri naa waa Mbour bi 100 ans, bëre 50 Cent. Ñi ma fa ñi ma bëreel bëre na de, bëre Gora Sock, bëre assurance bu Mbour.
Combat Gora Sock, lan moo taxoon Gora Sock?
Lan moo taxoon?
Gora Sock, parce que combat bi def naa ñu ko bëggoon dafa bari ah.
Da nga dem ba xamoo fi ngay jëm. Yow mbër yi si kaw koo laaj mu ne la non, te ñuy jëli ñiy daanu rek. Mbër yi jamono yooyu ñiy daanu rek la ñuy jël.
Ñan ñoo fi jëlee woon ñuy daanu? Ñu fi jëlee woon ñuy daanu.
Ku ci mel ni ay Modou Anta dañu jëli woon ñiy daanu rek.
Diène Kaïré bu daanu, parce que Diène Kaïré su ma juumu ci lan la jóge, ci Quench la jóge.
Déggoo li ma la, dama ne la combat boobu noonu jamono yooyu ñiy daanu ay garga de ay ñii say nan la tudd sax, ay garga.
Jamono yi ñoo ñëpp Garga ku mu jëli woon jamono bo jar Garga Moussa Ndoye la jël.
Ndoye la jëli woon.
Moussa Ndoye daanuwul woon.
Woon ci Lac Rose defe naa.
Déedéet, Moussa Ndoye dafa.
Moussa Ndoye, ah, kii moo ko daan, Garga moom moo ko daan. Non, Garga moo daan Moussa Ndoye. Mais Moussa Ndoye ba muy jugee ba muy dem ci kii. Non, Sa Thiès, waaw, Sa Thiès.
Jëli Moussa Ndoye la jël.
Jëli Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye daanuwul woon.
Waaw, ok, kon ñooñu ngay wax.
Waaw, waaye yow.
Yow kon ñooñu sa xel mi ngi woon ci ñoom ay Sa Thiès.
Ñoo ñëpp daje nañu équipe nationale, xamante ne bu baax a baax a baax. Waaw, équipe nationale cuune du fa dem de, ndaanaan ñoo fay dem.
Mais Sa Thiès su ma juum musu dem équipe nationale ah.
Ñëw na fa regroupement. Mais bi mu ñëwee xam nga ndax lu metti xaw ma lan mais.
Daa daw, moo daw.
Moo ah, benn jour dafa entraîné mu dem de.
Kon daa daw.
Ah, ndax dafa xam ne ndaanaan ñoo fa nekk rek.
Ah, Modou Anta xanaa ñëwul équipe nationale.
Loolu la, non, Modou Anta ñëwul équipe.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye ñëwul équipe nationale.
Diène Kaïré ñëwul.
Non.
Kon kay Sa Thiès kon ngay wax ko.
Ah, moom laay wax, Sa Thiès laay wax de.
Dafa ñëw daw.
Waaye dama awma lu ma si laaxalaa de.
Ñu ñemee entraînement.
Ah, xaw ma lu tax mu daw de foofu daal.
Bokk na ci mbër yi gën a ñemee entraînement.
Waaw, mën na nekk de, mais jour boobu moom ñeme ñu ko de.
Ah, équipe nationale daa am lu fa nekk loo xamante ni boo kiiwul.
National, non, équipe nationale boo fa contacté nii rek di nga xam ndaanaan yi. Waaw, ñi war a dem ak ñi warta dem.
Da ngeen a jékki-jékki rek gisoo leen ko.
Waaw, dañu jékki rek bi mu ñëwee si suba ga ñëwul de.
Boobu yooyu tam yaa ngi resté.
Waaw.
Sa combat Gora Sock, li tax nga jël Gora Sock?
Yow xam nga lu tax ma jël Gora Sock, comme li ma la expliqué rek. Yow da ngay bugg a mbër yi, mais mbër yi duñ la jël. Da nga ma bañ a toog bëre li say bëre.
Kon année blanche moo la boole woon Gora Sock.
Man mosuma année balance.
Kon bañoon année blanche laa la wax moo la boole woon.
Waaw, tey su ma année woon balance damay gën a perdal. Waaw.
Nga jël Gora Sock.
Waaw, ma jël Gora Sock daan ko.
Après.
Franc. Yow ñi ma bëreel ñëpp, xoolal ñi ma bëreel yëpp. Eumeu Sène bi may bëreeg Nëkëreel dafa ma ne woon dellool avance bi. Yow kooku ngay bëreel. Waaw, mu ne ma dellool avance bi. Ma ne ko avance bi mënu ma ko delloo de, kii mbër la rek ni ñëpp.
Sa combat ak Garga 2 bëgg naa nga ñëwaat ci.
Waaw, sama combat ak Garga 2. Ah, combat la woon comme combat yi rek.
Ah, mu ne woon combat boobu fonk ah.
Waaw, parce que Garga dañ ne moo ëppoon, moo ëpp doole, moo daax a bëre affaire yooyu. Dañ ne parcelle la, parcelle boobu moo fa daax a bëreel, moom la ñu wax.
Waaw, parcelle moom moo fa dàq bëre, loolu moom la ñëpp wax.
Waaw, moom la ñu wax.
Nga jël ko.
Waaw, man ku ës laa bëgg a bëreel de, bëgguma bëreel koo xamante ne muy loolu de. Waaw.
Garga 2.
Waaw, indi ma résidence, mais xam nga rek am na loo xamante ne moom Garga 2 moom xamoon naa ne fu ma ko jàpp rek dama koy daan. Parce que qualité yi bokkuñu.
Ndax qualité yi bokkul?
Non, dañoo bokkul rek. Man li ma mbapat mbapatu ko. Dem naa équipe nationale. Bokkuñu. Waaw.
Après nga daan ko.
Ma daan ko.
Daan champion ku mën bëre.
Waaw, ni non, champion yi ma daan ko ñu bare na. Waaw, assurance ñëpp fi la ñu ko bàyyoon. Waaw, ma ne jox leen ma ko. Xam nga dafa am benn bés mu daan ma mbapat quoi, moom muy bëre poids lourd, may bëre poids léger, mu daan ma. Léegi moom fu ma fekk rek daf may toroxal quoi, ne ma yow bu ma la jàppee affaire yooyu. Loolu moo ma tax a jël combat bi. Waaw, ma jël ko nag wan ko ne carrément yow doo dërëm. Góor ki assurance bi may bëre ak moom sama tànk dafa doon metti, dama amoon fracture.
Mais kon blessure nga bëre.
Blessure laay bëre, su ma bi ma paree sax maa ngi doon soox.
Après nga bëre ak moom daan ko ci blessure.
Daan ko, waaw.
Est-ce que loolu wóor na?
Ah, wóorul, mais am na yoo xamante ne da ngay bañ a yaax journée bi rek ak journée bi fi mu toll.
Beneen bi mooy wax nga ko sa combat ak Franc, mu nekk sa 20e combat su ma juumul ah. Tey mu nekk xale boo xamante ni ba mu duggee ci làmb yàgg na yàggul, mais dafa compétir wala tey booy lim da nga naan Reug Reug ne Franc yàlla may na ko lii boobu noonu. Ñu bari ne ba nga jël Franc que ni Tyson 2 amul staff, que ni Tyson 2 ak li mu bëre lan moo tax muy jël combat boo xam te ne combat de risque la. Léegi combat boobu mën nga see ñëw ak lan moo waroon tamit nga jël Franc?
Non, déggoo ma ne la man lu xootaku laay bëri laa bëgg a jël. Tey jii Reug Reug doone Reug Reug ne Franc, ñooñu bokkuñu sax.
Ah, mais bu fekkee ci mbapat da nga naan Reug Reug ne Franc, ne Serigne Ndiaye ne Reug Reug.
Waaw, bu kon kañ bu si bool Reug Reug Franc ñaata ñaata la?
Ñaata la?
Ah, est-ce que Reug Reug daanu ko 10 fois? Kon kañ bul wax ne Reug Reug di wax Franc. Waaw.
Sa xel daa nekk ci Reug Reug xanaa?
Non, du question loolu, xam nga nag ma laaj ci Reug Reug Franc.
Non, waxuma la Reug Reug Franc, dama ne lan moo tax yow nga jël Franc, ndax ñu bari dañ naan amoo staff sax parce que combat yi nga bëri Franc bëreewu ko.
Waaw, mais loolu la rek. Tey jii da nga ne Reug Reug ne Franc.
Ah ok, je comprends.
Waaw, loolu moo tax ma indi la loolu. Waaw, Mais Franc mbër la comme mbër yëpp. Billaay walaay, daan naw ma nag, Yàlla na ko ndam li jik.
Mais combat boobu lan moo taxoon comme waroon ngaa mën a bëre ak moom nga jël ko?
Non, war dama bu xam nga tey jii mbër yi, xam nga mbër moo si ne jox leen, jox ma diw, day bañ. Waaw, moo tax ma jël ko, man mënu ma toog.
Kon loolu rek a taxoon nga jël ko.
Waaw, combat la comme combat yëpp.
Nga jël ko. Ñu gis ni sa préparation ak sa wax, suñ ne laa Franc ci mën bëre, nga ne dàquma bëre. Loolu xam nga ne dàquma bëre, xam nga Franc, xam nga wax gars yi amoon na confiance quoi ci Tyson 2.
Yow boo gisee Franc, boo ko gisoon sax dégg ko micro, dana la daaxu mu bëre. Franc qualité yi daan naw ma de, mais daaxu mu bëre, daaxu mu bëre, ëpp ma doole. Su ma ko ma ñu ne kii entraîné wul.
Mais dañ ne Franc moo la ëpp doole, ndax boo gisee ni mu la jaagar jaagaree, xam nga ba jël la nii, xam nga.
Du jaagar jaar Franc, man maa dem di dóor. Franc moom da doon xamul woon fu mu Franc bu lay sama loxo kuwam daluma ni la doon def rek.
Kon buy dóor day sëgg.
Non, dal sama coup dal ni ma doon arrière pour génne si laa def faux pas mu egg daw ma pousse rek mu jaale. Mais fan léegi kurpañu Franc daluma.
Dalu la, mais li ñu naan Franc moo la ëpp doole nag, parce que dañ am na ñu bari ñu ne combat bi sax dañ cee oyof, ndax loolu tax.
Yow seetaan nga.
Maa ngi fa woon.
Man bi ma suma ko ñëpp kenn état bi ma indi géej naa ko indi, bu fekkee mos naa ko indi si làmb. Li ma entraîné si combat bi mosuma ko entraîné. Combat bi yoon naa sax ay saako suuf di yéeg ak moom dini, mosuma ko def.
Boo ko préparé tay si nga.
Tay si nga laa ko préparé.
Ma seen yéen a préparé ndoo ko.
Ko préparé, dañuy jekki dem si diini. Waaw, dem contact, loolu la rek.
Mais est-ce que réellement xamoon nga Franc tamit?
Xam naa ko bu baax, Franc xam naa ko de, bu baax laa ko xam.
Ñu ñëw ci biir combat bi, ndax gis nañ ci biir combat bi dafa am ñu xaw a seetlu que ni muy ba ci côté touche bi, mën nañu wax sax Eumeu Sène touche bi moom mooy indi xaw a indi sax confiance, mais Tyson 2 ne ni mu daan defee, xam nga touche na mais nekkul woon.
Ni ma daan ñëwee laa ñëwee de combat boobu, ni ma daan ñëwee laa ñëwee, ni ma daan touché laa touché.
Ba ci biir combat bi.
Waaw. Yow combat bi maa attaqué di, maa attaqué, maa daanu, waaw.
Tey bu ñu la doon wax ban erreur nga def ci sa combat ak Franc tey, bu ñu nee combat baa ngi nii, Tyson 2 moo féete à gauche, Franc moo féete droite, combat bi nan nga koy kiiwee?
Non, li ma xam nga combat boobu dama yaakamti rek, yaakamti moo ma daaneel. Xam nga man sama combat, man mosuma mat sa niil. Sama combat depuis mbapat man mosuma mat sa niil. Pour man lu taxaw si ma kanam rek maa la man.
Nga bëree baaxul.
Baaxul, mais leçon la rek.
Mais ni nga cokkaasee, da ko doon cokkaas pour mu ñëw wala?
Non, leçon la rek, dama doon cokkaas pour mu jog rek ma jaar ko suuf. Non, sawaay dafa doon daw rek, sawaay déggoo bu mu aar bu ma sànnee coup day arrière.
Mu jël ba nga jël.
Jëluma de, yow seetaan leen ko, déedéet, jëluma de.
Doo xam dama la amul fu mu la àgg, mooy que ni Franc combat bi dafa yomb quoi, combat Franc Tyson 2 c'est trop facile.
Egguma fen, moom dafa laaw laaw. Waaw, man ni ma doon sëgg di dóor noonu nag, noonu ma jekki li yom fii moo doon dal fii, mais man bi may arrêté pour génnewaat rek, xam nga tey jii mënoon naa ar bu ma arrêté woon man dinaa tey bu baax. Mais tey dama arrêté rek def faux pas, moom mu puus ma.
Kon KO KO dëgg rek.
Non, KO fan.
Kon laa coup bi dal.
Non, ku déggoo li ma la, man sama combat kisay tigir si la ma dóor coup, si laa xam ne man kaawoo naa fa, damay xëy sax pour ndee ci mburu. Non, du ma ko man, dama koy xooj. Déggoo li ma ko, dama koy xooj di ko yëy, ndege bëñ yuy metti.
Kon gis nga boo kaawoo di ñi noonu la ñuy daj.
Waaw, mu ngi noonu nag, mais waaw, loolu la de. Sama combat bu ak 50 Cent dama kaawoo, dama doon xooj mburu mi di ko lekk.
Franc këpp sa yalwaan, mu nekk xale boo xam te ne dafa nekk si.
Sama yalwaan làmb rek.
Non, xam nga tamit. Tyson 2, Tyson 2 ci kan nga jógee avant Franc?
Ci kan góor a soog laa jóge.
Waaw, xam nga yow da nga dugg, moo tax ma wax la, xam nga yow.
Dama defal ndànk, kon Garga 2 dootul bëreeti. Góor a soog dootul bëreeti. Si ñoom laa jóge di.
Mais xam nga lan la, tey yow da nga dugg parcelle, yow da nga amul conseil, ndax da ngaa dugg parcelle, dugg parcelle, xam nga nga bëgg a tegle booy yi gën a saf parcelle, te tamit nag yow xamoon nga.
Gën a saf si làmb ji laa bëggoon a tegle. Loolu mooy problème, ñi gënoon a saf, ñi gën a saf si làmb ñoom laa bëggoon a tegle.
Franc daan la, nga am déception.
Waaw, ah non, du déception.
Non si, da ngaa Mais nag mbër da ngaa tiit bala Franc daane moom da ngaa.
Dama si sant Yàlla bu baax. Mais lu ma si man.
Mais da ngaa tiit.
Mais lu ma si mënati.
Ndeysaan, xam naa naan mosu moon yaakaar te booy bi.
Waaw, mosuma koon yaakaar.
Ndeysaan.
Waaw, mais dama après damay comprendre, man après bi ma daan sax dama ne bàyyi naa bëre.
Waaw, li tax nga def réaction à chaud boobu?
Non, bi ma ko defee noonu kenn mënul, média yi kenn mënul génn naan kii bàyyi na. Man bi ma duggee sama oto laa ko wax. Waaw.
Léegi li tax nga def ma ni réaction à chaud boobu?
Mais làmb la woon rek. Mais bi paree dafa am ñoo xam ne dañ ma woo. Ku si mel ni see dafa ànd ak man ba kër ga.
C'est coach sa Boy Niang ànd ak Cheikh Niang. Waaw, wax ma ne lii làmba la. Waaw, moom kese bokkuñu écurie quoi, mais moom kese moo ñëw foofu wax ak man. Waaw, mu ngi noonu. Bilaay, dugal ma ci làmb ne lii làmba la rek. Mbër mu ne daañ nañ ko fii, mbër mu ne am na fi tàkkusaan, am na tàkkusaan yu gën a ñaaw yooyu, te borom dafa muñ dem entraînement ji waat.
Troisième défaite.
Waaw, mu nekkoon sama troisième victoire. Xam nga ku def 17 victoire, 17 victoire, mën mbër yu mu tool ak man moo ko def amul. Waaw, boo doon wër tey fii amul. Franc daan ma, waaw. Man nag maa ngi toog sama ruux rek di entraîner. Xam nga tey Franc bi mu ma daanee tey jii, ñu baree ndeyaan fii, xam nga tey ñu baree dañu ñëw wax ak man. Tey xam nga waa ndeyaan bu moo lay wan ne ba léegi bàyyi ñu ma. Waaw, ñu ngi chaque jour dañuy daje ak man, mbër làmbal nii la quoi, da nga war a gën a entraînement waat.
Après déggante nga ak Tyson?
Non, déggante wu ma Tyson, déggante wu ma moom.
Eumeu Sène après lu mu la waxaat?
Non, Eumeu Sène loola ma wax rek, làmbal rek. Mu ne moom daanu na, moo daanu na ñaari yoon te teral mu ngi entraîné waat, affaire yooyu rek.
Instant bi depuis lors promoteur contacté wu la?
Non, kenn contacté wu ma. Instant yii maa ngi toog fii, waaw, nekk sama ruux quoi. Waaw, xam naa ne corona bi la.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.